Flan, c'est ça?
Waaw Pape.
Man musuma gis mélange bi, ñaar nga boole.
Waaw, ñaar.
Yu bokkul, cake fii, flan fii.
Flan Waaw, cake flan, waaw, parce que dafa nekk ay idée de recette yoo xamante ni léegi gars yi lu ñu créé dootul doy, dañuy jël ñaar yoo xamante ni ay recettes yu ñu xam la, ñu boole leen, xool lu ñuy joxe.
mu nekk benn cake flan.
Mësoon nañ fi defar, waaw, mësoon nañ fi defar ay donuts yoo xamante ni pâte croissant lañ ko defaree, c'était très très bon. Mësoon nañ fi def tam yeneen xeetu dessert yoo xamante ni ñaari xeetu dessert la ñuy jël boole ko def ko benn. Toujours ñu ciy ànd ak les Beurre Sofia. Xam nga ni ñoom partie bi ñoom lañ ciy àndal, Pape, mu nekk le goût de la tabaski. Beurre Sofia enrichi en produits laitiers, riche en vitamine A et E. Nee naa la ñoom it ñi ngi préparé lu rëy, Pape, ci tabaski bi. Waroon nga leen boole ci sa boîte boobu nag. Ku gagné rek jox ko beurre, potu beurre Sofia.
Boîte bi de xanaa nga jël dugal ci ay beurre Sofia, mais pour le moment Bijou nee na xara ci des.
Ñu
Ak carte bancaire bu def 25 000.
Boo bëggee ñu dugal ci beurre Sofia.
Mën nañ ci dugal beurre Sofia, dugal ci jonge.
Ak jonge.
Xaj na ci boîte bi. Waaw, nañ ko si def, xaj na ci.
Bu ci xar duggee kay, leneen ak leneen xaj na.
Waaye message bi jëm transfert du dem tey de.
Ah.
Laa wax.
Du dem, du dem moom kañ dem, yóbbu nga ko ba pare moom. Donc Pape, pour ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy recette bi, Dama njëkk defar benn base u cake, moom laa njëkk defar nii ci moule bi.
Ak eau bi.
Dama ko waroon def nag ci frigo mu sedd laataa may defar beneen base flan bi pour boole leen mën leen enfourner. Donc pour mën a réaliser li nga xamante ni mooy cake au chocolat bi, dama jël.
École yi dañu bàyyi kër gi ñuy visiter chaque jour, ñu ñëw fii wóoratul. Nañu bàyyi kër gi.
Mais lan moo ci nekk?
Visiter, nañu bàyyi visiter bi. Waaw, baax na, ak beneen cake flan.
Mais lan moo ci nekk?
Chaque jour 100 xale ñëw rompale.
Dañu bëgg référence, dañu bëgg mel ni yow.
Duñu ay, dañu bàyyi visiter bi, ñun dañuy liggéey.
Donc Pape, ñu jël li nga xamante ni mooy benn tablette chocolat bu 200 grammes, moom la ñu jël nag, daal di jël li nga xamante ni mooy beurre Président, parce que xam nga ni nee naa la soo bëggee goût bu prononcé ci sa ay recette, da ngay utiliser li nga xamante ni mooy beurre Président. Donc moom la ñu jël seeyal ko ci bain marie bi na la ci casserole bi, jël ñetti nen mélangé ak lu toll ci 100 grammes sucre bi. Léegi bi chocolat bi ak beurre bi seeyee, ñu jël ñaari mélange yi boole ko, sànni ci nag lu toll ci ñetti kuddu farine. Donc versé ko ci li nga xamante ni mooy moule bi, moo ñu jox base cake bi. Donc togg nañ ko ba pare, doon ko bàyyi mu sedd pour mën a defar li nga xamante ni mooy deuxième étape bu flan bi. Donc fi mu nekk nii ci saladier bi, dama ci def fromage blanc wala yaourt nature, buñ ci am baax na. Dañuy jël nag ñëw ci li nga xamante ne mooy nen yi, toj ci ñeent wala ñett, donc directement ci li nga xamante ne mooy yaourt bi. Donc suñ ci jubloo, suñ ci noppee du moins, ñu jël dem ci li nga xamante ni mooy yeneen étape yoo xamante ni mooy ñëw composé li nga xamante ni mooy base flan bi. Xam nga flan nag, soo ko déggee xam ne mooy xeetu dessert yoo xamante ne suñ koy togg dafay soxla bain-marie. Donc lait concentré sucré moom tam damay ñëw def ko ci li nga xamante ni mooy mélange bi.
Pas bain marine.
Bain-marie, Marie comme Marie.
Dafa am ñuy wax ne.
Marie-Louise. Waaw, Marine, am na ñuy wax Marine.
Voilà.
Mais comme Marie-Louise, Marie. Comme Marie.
Doo wax Ne bi.
Non, kenn du wax Marine, on dit bain-marie. Donc ñu jël lait concentré bi, Pape, def ko ci nen bi ak fromage blanc bi nga xamante ni moom la ñu wane léegi ci saladier bi, daal di koy mélanger nag ba nga xamante ni dañuy am consistance su flan bi ñuy faral di am. Jël les meew Sofia, moom enrichi en produit A et D, en vitamine A et D, def ci biir. Donc xam nga ni soo amee base bi, nen bi moo lay permettre nga am élément liant bi flan bi di laaj. Donc soo ko paree dugal ko ci bain-marie bi, da ngay am texture différente boo xamante ni flan bi dafay liquide, maanaam day mooy la ba pare nga am texture cake bi nga xamante ne dafa war a ñëw andi tuuti croquant ak beneen goût boo xamante ni dafay nekk vanille chocolat. Donc loolu tam c'est très très important, mu nekk ay dessert yoo xamante ni mën nañ ko essayer ci.
Dafay mel, je sais pas ci li nga expliqué, selon sama bopp bi ni mu ko comprendre.
Waaw.
Day mel ni comme kii, loolu nu mu tudd waaye loolu rek.
Lan ci?
Ah la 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 la, day mel ni comme kii.
Mënuma dugg sa bopp bi nag.
Nga xam ne affaire bi day muuru, mais boo ko bësee après.
Fondant au chocolat.
Fondant la tudd.
Oui.
Waaw, day mel ni comme fondant.
Day mel ni comme fondant au chocolat, mais mën na bañ a nekk fondant au chocolat, mais di nga am texture fondant bi.
Parce que Fondant, li ma neex ci fondant mooy boo ci tegee kudd bi, fondant bi day mel ni luy yuut.
Waaw, loolu day mel ni baveuse, day mel ni luy bavé.
Ah, Voilà, day mel ni luy bavé, c'est ça.
Waaw. Day mel ni luy bavé.
Ah.
Waaw, loolooy charme fondant au chocolat.
Bavé là.
Waaw, loolooy babel, Pape, ndax léegi recette bi pare nga mën ci dem ba jeex.
J'ai l'eau à la bouche.
Nga mën ci dem.
Comme fondant yi ñu doon lekk tout à l'heure rek.
Nga mën ci dem ba jeex, Pape.
Donc dañuy jël li nga xamante ni mooy base flan bi nga xamante ni wax naa ko léegi. Dama jël ñeenti nen, jël lait concentré sucré bi ak benn sachet lait Sofia, fromage blanc bi fàttewu ma ko. Donc moom laa njëkk a def ci base bi. Day ñëw nag fekk si li nga xamante ni mooy cake bi ma la wan léegi, tout chocolat bi. Donc dañ ko ciy sotti. Xam nga bi ñor na ba pare, sànq dama ko togg pendant 15 minutes. Léegi dañuy jël flan bi sotti ko ci kaw, dugalaat ko ci four bi, mais cette fois-ci dañ koy togg au bain-marie parce que flan bi warul wow, dafa war a rester moelleux. Ñëw fekk li nga xamante ni mooy fondant au chocolat bi nga xamante ni su génnee, pap, day nekk comme li nga ko wax léegi, baveuse.
Baveuse.
Day baveuse ba pare am benn élément solide buy nekk ci biir. Donc yaa ngi gis ndox bi na la ci biir, ci fond wu moule bi, ci biir plat bi nga xamante ni moo nekk ci four bi. Dama ci def ndox. Donc damay jël moule bi teg ko ci délicatement laataa ma koy enfourner, pap. Ñu bàyyi ko nag pendant une heure de temps sans ubbi four bi ba mu ñor, ñu mën ko déguster en privé, pap.
Voilà.
Donc mi ngoog, flan cake avec les beurre Sofia.
Flan cake ak beurre.